Ci suba defoon naa waxtaan woo xam ne la taxul ma def ko sax, waxoon naa ko, ndax ñi dama waxoon ne ñi ñëw fii ci mbooloo dañoo takku tey jóge fu ne di dellu fu ne, te xew-xew yi nga xam ne moo xew di ay tawat yoo xam ne dañoo wax ne yu gaaw a wàlle la te diis lool, moo taxoon ma wax loolu. Waaye dama cee dellu gannaaw ca wax ja, ndax xam ne nun taalibe yi sunu yaakaar ci Yàlla ak yonent bi dëggale ko sunu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa dafay loo xam ne dara waru ko rax, dara waru noo jaaxal. Ba tax na la ma waxoon ne nit ñi ñu fi ñëw nañu toog ba jëmmi jamono, génn naa ci. Ku bëgg a ñëw ñëwal niñ daan ñëwee. Li ci nekk mooy sunu yaakaar di Cheikh Ahmadou Bamba dana nu dimbale ci barkeb kii fi nekk di sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba jafe-jafe yi ci jàmm rek lay mujj. Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Kon nag loolu rek moo tax ma ne ma defaat beneen waxtaan muy bii. Ku bëgg a ñëw rek ñëwal niñ ko daan defee, bu ci dara soppiku. Maa ngi toog di leen ni ma daan tooge, fas yéene jëflanteeg ñoom ni ma ko daan defee rek, dara du soppiku. Ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaanal sëñ Abo mu yàgg fi bu baax a baax a baax. Noo ngi toog nag di nekk bisu Sëriñ Fallu bi, tey ñaan mu ñëw ak jàmm, Yàlla ci jàmm. Li ci nekk mooy kuy ñëw rek, li nga xam ne mooy cet gi ñuy wax ak ni ko docteur yi waxee, nga sàmmonteeg loolu rek, loolu rek ci am solo. Waaye ñëw gi moom, bu ci kenn am xel ñaar, ku nee na nga daan ñëwee ak la newoon ci sa xalaat ba ngay ñëw, loola moom na nekk ci yow ba tey rek, bu ci dara jóg. Jërëjëf.